Ku ne fii? Ku ne fii ci douche bi laa? Waaye lan man maa ko man lii mënu ma kaa muñ nga la ne. Ko ma ne ku ne ci douche bi? Wuy yaay yaay, yàqu naa, ay waay waay. Wuy sama ndey. Waay waay, ku ne ci douche bi waay? Waay dara dama koo kal génneel, maa ngi dee. Wuy yaay yaay. Yaa nekk fii?
Yow lan la gas salaam rek. Yow xanaa xamul ku nekk ci duus du wax.
Daa war a wax ko mu ñu dégg ci
Sa biir dina daw. Dangaa mus gis biir buy daw te loxo dàq ko?
Loxo ko sax.
Da nga war a bàyyi soos, soos surtout, bàyyi bëgget surtout, bàyyi kaani surtout ak njambaan. Yow sa loxo bi moo la sonal. Du yaa ma doon fëgg?
Waaw.
Duggal wala da nga yàq sa tubéy.
Dama puub ba pare ka ama laa bu puub naa, puub naa de.
Yow xanaa sa biir dawul?
Ndax la yaa nekkoon ci biir.
Duggal ba yow ki sax gaa def nga dara. La ilaha illallah. Ki yàq na fi. Xaaral ma jàppaat. Gas rama rek.
Lax la.
Ah.
Nga baal ma, dama laa soxla.
Ndumbe.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Sa alhamdulilah.
Jàmm rek.
Taarkalla, macha Allah. Alhamdulilah. Naka koor gi?
Ça va, koor gaa ngi nii.
Alhamdulilah.
Saf rek. Lax la.
Mbaar jàmm la?
Jàmm la kay.
Ah.
Fan yi xam nga affaire yi dafa xaw a dëgër. Ba pare Diouf dafa téye loxoom ci man. Damaa soxla woon nga lebal ma 10 000 rek ba ma tegg sama natt bi samedi incha Allah rek.
Diouf dafa téye loxoom ci yow?
Ah, daa téye loxoom de, xam nga moom rek. Yaa ma
Loxo bi rek la téye, téyewul leneen?
Ah, leneen lan nag, téye loxo bi daal la téye moom.
Ah, jongama bu mel ni yow de sañ na téye loxo, waaye am na leneen lu mu dul téye de.
Ay waay.
Yow kenn du la xool di téye leneen.
Weeru koor lañ ne nag.
Loolu du problème. Man sama diggante ak yow.
Bilaay.
Loo soxla ndeysaan mun nga ma ko jox, ndax yow ku baax nga.
Dëgg la.
Te da nga te ñun naar dañu bëgg jigéen bu jongama bu rafet.
Xoolal, boo fi fekk boo fi yamul woon nii direct, bu ma la ko nettalee doo ko gëm.
Lu xew? Lan moo xew?
Sama umpaañ Dumbee ngi tëj kër gi, lax laa dugg léegi mu roof ko ca ruq bee, te xoolal fan yëpp mënu ma laa wax kala keroog ruq bele leen jaar, barki démb ci duus bi leen dugg.
Eh, yow li ngay wax loolu est-ce que yow li ngay wax?
Billaay.
Loolu du dara, dinaa la abale, waaye xeer nag xaalis bu war a dem Mauritanie la.
Ana
Ci ruq bi gis naa mu jàpp loosam longu ko ñu dugg ci ruq bi. Ma ngi fex.
Waaye nag dama koy kii pour xam nga rek suma doom bi. Rayxaan.
Voilà. Kon leer na. Léegi leer na nañ, lépp lu ma cas waxoon ci biti teg naa ci sama bët. Ah, kon yow li mooy sa liggéey.
Cas.
Yow li mooy sa liggéey, bàyyi ba ma génn nga rongoraasu góor ñi ci kër gi di jéem a récupérer ci ñoom ay 10 000 francs ki 15 000 francs.
Maara day taali xanaa dëgg.
Eh, bul eh merde.
Dama ko doon leb dépense.
Merde nga naan maa Yow doo dara yow.
Dépense laa ko doon leb.
Surtout.
Yow li tax nangoo takk jabar, xaw ma surtout xaw ma mbarta.
Yow xanaa dafa dof.
Yow yaa dof, yow imbécile pire nga yow.
Eh, bu loo xam ci man.
Yow góor jigéen nga yow. Eh, xam nga ma la xamal.
Yow nga càppata.
Eh, du ma waxante yow benn benn. Wala ma duma la yow. Wala ma duma la léegi.
Yow naar mënul duma ma.
Caga bu bon bi nga doon.
Moom moo ma àbb xaalis ma.
Génnal fii.
Dama koy leb dépense.
Eh, xoolal, téye ma sa gémmiñ.
Indil suma.
Déedéet, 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 dama la ko leb.
Yow laay xam, yow lax la, yow laay xam, mën nga génn.
Ma lekkal ko nga ma.
Génn laa la wax fii. Bala nga am jekk di nga jël ku yow. Jugal fii, dama lay dóor contre de.
Soo ma dooree ma door Door ma, door ma.
Dama lay dóor contre. Jugal fii.
Door ma.
Diouf, Diouf, dalal.
Eh, xoolal, xaw ma dara xaw.
Surtout.
Xam lu ma bëgg, xam lu la bëgg yow.
Yow war nga am audace taxaw naa ma dangay farantoog borom kër gi. Yow li war nga ko def yow.
Yow lu ma la wax nga jàpp ci.
Ah.
Parce que ñàkk fayda ak ñàkk personnalité mooy nga bàyyi ba ma génn ngay jéem a kalaamaat.
Eh, respecté woo ma, soo ma respecté woon def ma si jigéen. Doo ma wax wax bu ñaaw. Waaye man am na loo xam ne dama koo jomm ndax judduwaale ma ko sama deret ji.
Yow nag Xoolal lépp na nga def loo def yow.
deretu gor la.
Yow xamal ne sama jabar di ci biir kër gi di la bàyyi xel.
Eh.
Yow lu ma am jox naa la ko, nii ngeen mel du ngeen doylu. Moo tax di ngeen jaay seen bopp ci sagaru 10 000 francs.
Ay. Kii war na ma tuumaal.